Kon Assane, bala ñoo ñëw jeexal nag suñu partenaires yi, am na loo xam ni ci màggal, comme ni nga ko waxee, alaaji bi yóbbal la. Mënee su cee ñàkk waxtaane. Ñu fàttali nag émission bi du émission màggal. Émission Jomet bi daan am di waxtaan ci actualité la. Ñu ñëw Touba continuer suñu programme.
Waaw.
Waaye waxtaani màggal yaa ngi ñëw, ñu ko war a def. Imam Babacar Sylla, buñ paree nii ci kanam 14 heures, mi ngi ñëw, mooy waxtaane màggal, dalal na ci borom xam-xam. Ba ca kanamee wala suba, Saliou Samb am na émission bu ñu defoon, dana dikk ak yeneen ak yeneen yoo xam ni loola mooy émission màggal yi. Voilà, mais du ñàkk nag bu ñu ñëwee ci Touba, comme ni ñu ko waxee, Serigne Cheikh Tidiane Dièye def yenn yu am solo. Ministre yi def, kilifa yi Touba yi nga dégg leen ñoom ñu yëkkati cant def ko suñu dirigeants yi ak seeni taxawaay. Loolu defe naa mënee su koo ñàkk a jeexale.
Waaw, xanaa santaat Yàlla bu baax rek ci màggal gi. Ni nga ko waxee rek, programme la boo xamante ni moom Sénégal yee ko moom. Waaye si biir it am yóbbalu màggal. Dëkk bi ñu ngi fi, ñu ngi si terrain bi.
Waaw.
Gis nañu ndox mi, am na it ndox mu manqué.
Ah, ci dëkk, ci koñ.
Robinet yi tëj. Waaye Cheikh Tidiane Dièye ak équipe am seen kéemtulaay kartan bañ nañ ko ba tey seeni pick-up lañu yor, sol seeni tiset. Di wër, Maam fan yii yëpp ci lañ nekk di wër pour bëgg rek ñëpp am ndox.
Tey jii? Est-ce que Loolu de ministre daaw ko def.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi si terrain bi moom. Fépp fu ñu dégg ni tëj na, dinañ fexee ba xam ni foofa tëj na. Man démb rek wax naa ko sama waa koñ Saam, 2 fan a ngi nii amuñu ndox. Démb appel bu ne jot naa ko. Mais biñ ma jotee ay 22 heures di jàmbat, dimbali ñu, neel Cheikh Tidiane Dièye, neel Cheikh Tidiane, man leen waa baax na ba ma yegsi. Ba ma yegsi ay minuit, robinet yee tijji.
Est-ce que Macha Allah.
Sama kër ma ngay xelli. Ñu ngi may woowaat di ma gërëm te daa tombé.
Waaw, mais teewul def nga ci rek.
Waaw.
Ndax buñ yaakaaree woo la.
Mais li mu def nii honnêteté la.
Waaw.
Dafa tombé, man woowu ma Cheikh Tidiane.
Waaye baax na, waaye lépp moom la rek.
Waaye jotuma ko woo, mu tombé, ñoom it ñu woowaat ma di ma sant naa ma robinet yooyu tijji na. Kon sant Yàlla la, mooy effort bi nga xamante ni def na ko. Nit ñi nekk ci terrain bi di wër.
Ah waaw.
Ba pare it mu wut ay citerne yoo xamante ni doy sëkk la. Ba pare joxe ay numéro weer yoo xamante ni képp ku jaay ndox wala nga laaj 10 000 gasoil, nga signalé numéro yooyu, ñu jàpp kooku.
Te démb dégg naa sa koñ bi, vidéo bi ma gis. Ñu ni citerne yi 25 000 la ñuy jaay.
Waaw, te dégg naa ñi ngi jaay citerne yi. Kon nag képp koo xamante ni gis na citerne bu ñuy jaay.
Numéro vert bi dañ ko waroon xam
boo amul numéro vert rek, staté ko wala nga partagé ko.
Waaw.
Boo ko partagé
Numéro vert boo ñu ko lijjantilee suba ñu teg ko fi.
Incha Allah dinañ si jot. Beneen bi it maa ngi gërëm hôpital yi son yi bu hôpital yi nekk Touba yëpp ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kattan. Am na si benn hôpital bu mag bu nekk fii. Bi nga xam ne màggal gi jub si na, dafa am matériel boo xam ne dañ koo manqué woon.
Waaw.
Ma it xaj na ma dëkk Touba rek di ab donga. Wax dëgg Yàlla ñu boole ma si dëkk bi. Te bu leen neexoon duñ ko def. Ñu woo ma téléphone, wax ma matériel boobu ñu manqué si hôpital bi, wax ma ma taxawu leen ci ñu am ko.
Macha Allah.
Ma ko waxee, ma wax ko président Serigne Boub. Mu commandal leen ko bitim réew. Mu ni nañ dem bitim réew commande ko, ndax wàllum paj la. Mais bi ñu ko commandé mu xaw a yeex si màggal gi, moom fa yóbbu woon démb, ma woowaat ko ne ko ah, ñii de si màggal gi lañ soxla matériel yooyu, ndax malade yi day bari. Mu ne ma léegi nañ la wax ñaata la, nga ñëw ma jox la ko.
Parce que
Bi ma ko laajee ñu wax ma ñaata la, ma ànd ak mu boole ma kenn, ma ànd ak moom, ma àgg, sëriñ yëkkati xaalis bu jox ma ko, ma tegaat ko seen loxo. Ñu daal dem jëndi matériel, ña nga jëndi matériel ba pour war ko monter ci hôpital bi.
Ñoom jënd nañ Loolu sant
Pour malade yi nga xamante ni ñëw nañ si kàttanu sunu morom, malade yi képp ku ñëw la nga bëgg da nga ko am.
Waaw.
Ba ngay dem Dakar di wuti ji nag, lii rek lañ la doon doyee.
Waaw.
Mooy nga mën a dara sam réew.
Waaw, wax dëgg Yàlla daal loolu rëy na trop, loolu sagub Solution TV la.
Dëgg la.
Ndax it bu fekkee dem nañ ba xalaat ni kat nañ jaar ci Baye Assane pour ñu mën a am lii. May ñu ñëw ma yëgal ko sëriñ, sëriñ ni ma nañ ñëw ma jox leen.
Oui.
Ñu ñëw mu yëkkati xaalis bi jox leen. Ñu jëm si wàllum paj la.
Oui.
Ñoom it ñu jënd matériel bi war koo monter pour malade bu nga xam ne ñëw na si màggal gi rek nañ ko mën a accueillir, ndax fi mu ne nii saal yi am nañ ko. Ku si demee ni saal yi Mbuub, gis nga ko moom it.
Macha Allah. Waaw.
Affaire jalis yi ñu fi def Touba gi mooy bi ëpp fii si Afrique, nee nañu bët bu set mën naa jël 60 personnes.
Macha Allah.
Yoo xam ne mën na ndax mën naa jël 30, buñ jógee yeneen 30 tëddaat.
Macha Allah.
Affaire jalis.
Saliou rakk la ci Serigne Boub.
Rakk la ci Serigne Boub. Kon affaire yi paj nit ñaa ngi si góorgóorlu, waaye état lii la manal. Maam am réew, maam am ñoo am produit boo xamante ni bëgg nañ réew ma. Nangu nañoo sonn sa réew ma, nangoo sonn sa lay doxal réew ma. Kon daal wàllum paj lu si waay man di def sooy bu na ko gën a def. Ndax ñun ñëpp ay feebar. Ñun ñëpp suñuy mbokk yi feebar, te bala nga koo xam ngay dem hôpital di yóbbu sa mbokk. Yow mi yaakaar naa ne am nga si ab cas boo xamante ni moom xam na li nekk si wàllum paj. Lu ne daj na ko ci. Waaye suñu borom def na la ko neex.
Waay waay.
Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, mooy suñu mbokk mi fi bàyyi ko woon fan yi. En tout cas daal wàllum paj nañ si doolee góorgóorlu te jàppalante si bu baax a baax.
Tabarkàlla, am na solo Assane, loolu la ñuy doyee sa doomu réew bu tekki. Loolu nag.
Boo déggee tekki loolu la, tekki du nit ki tekki rek ci boppam, wala nit ku dawal oto amul kër, déedéet. Tekki mooy fexe ba say dëkkaale, say mbokk di gis seen bopp ci yow ci li ngay def. Ndax sëriñ la mu yëkkati mënoon na la koo jox nga am noo ko def, wala mënoon ngaa dem ci saa yoo demee ci sëriñ ñu ko man. Waaw, man man man. Waaye ñun moom mu yëkkati dara nga fexe ba ñooña am ci am paj. Loolu moom asa Alaaji la ñuy wooyee nag autorité. Lii lay jëriñ ab koñam. Waaw, kon loolu am na solo. Cheikh Tidiane Dièye ñu ngi koy jaajëfal.
Waaw, d'abord di ko ñaanal, di ko féliciter Mame Assane ci taxawaay boobu nga xam ne am na ko. Mu nekk taxawaay boo xamante ni taxawaay bu am solo la. Waaye aussi tamit di ci gërëm Serigne Boub mi nga xamante ni bi moom it, bi nga xamante ni bi Assane wax nañ ko, mu am yaakaar ci moom. Ba mu ñëwee ci moom it gàntalu ko. Donte période màggal lañ nekk, xat na lool. Jafe-jafe yu bari day faral di am. Waaye terewut jox na ko yitte ba defal ko li nga xamante ni bi mooy mbir moomu nga xam ni du pour Assane, du pour ñooñu, waaye pour sénégalais yi la. Loolu nag di loo xamante ni bi lu am solo la.
Te ñoom ko defal voté luñ ko.
Waaw, ñu ko ciy ñaanal. Waaw, loolu mooy nga def ngir sa réew. Maanaam séentuwoo ci ne ñii ñoo may voteel wala ñii ñoo ma dul kii, séentuwoo ci loolu, mais li nga ciy séentu mooy pay sunu borom, parce que ay nit soxla nañ lii, sunu borom mane na la nga ne naa leen ko jàppale. Loolu mbir la moo xamante ni mbir mu am solo la, ñu ngi ko ciy félicité, di ko ci ñaanal. Lu mu mën ren, bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin yaa rabbi.
Li lay wax ne la tamit Assane politique wut te dugalu ci politique. Ñi ko doon woo di ko jox kii ne ko ndox mi dafa am problème. Bi Yàlla dogalee ndox mi ñëw, bu doon politicien du wax mukk fii ne du moom. Day wax ne gis nga ndox mi, après ci laa ko réglé.
Waaw, wax nga dëgg de.
Comprendre nga, mais le fait que mu ñëw def lii mu def lii, loolu honnêteté la. Ñaara ngi ci mooy maanaam su ko waxoon Cheikh Tidiane Dièye mu def ko, loolu lenn la. Mais ñàkk ko koo wax ba noppi mu defaru, loolu leneen la.
Leneen la, waaw.
Loolu day wane ni Cheikh nekkuwut ngir ñi mu xam muy régler seen problème. Maanaam day régler, dañuy régler seen Dañuy régler seen problème.
ba àgg ca. Dañuy régler rek.
Ñi ngi régler, gis nañ ni ay jafe-jafe am na, ñi ngi wër jafe-jafe yi di identifier, di ko régler.
Wallaay ndeysaan.
Donc loolu nag dafa nekk loo xamante ni bii lu am solo la. Xam nga de l'autre jour maa ngi lay wax ne la état dina jéem lu ne, mais aussi tamit par yenn saa yi dëkk bi dafa am ñu bari noo xamante ne bi état dafay pour mu am fi doole ji war dëggantaan du yomb. Parce que mën nga joxe sax ordre, ñeneen ñëw daat ne Diw moo ñu wax lii ak lii.
désordre.
Laa bu boobaa pour nga mën a continuer di def li ngay def day xaw a compliqué. Mais nag Yàlla na la comme que tëg na ay mbir ak yi nga xamante bi teg na ko
équipe bi moom ñu ngi ci terrain bi moom.
Donc ñi ngi ñaan rek Ñëpp aussi tamit vigilant.
teg na équipe. Waaw.
Di bàyyi xel lépp.
Tey dénoncé.
Waaw, tey dénoncé.
Macha Allah.
Képp ku gis ni am na ñoo xam ne ñi ngi def naka sudul noonu, nga jaar ca yoon wa boole.
Waaw.
Parce que loolu boole boobu mën naa defar àdduna.
Tabarkalla.
Parce que nit ñi parfois
Xam naa ci manqué ndox mi sax fii ak suba dinañ ci ñëw.
Képp koy jaay ndox it nga boole.
Waaw.
Képp koy jaay nee na citerne bu nekk la warloog ñoom def nañ.
Waaw.
Wala léegi xam naa ñi ne ci Touba ak li ko wër. Numéro kii moom xam nañ ko. Suñ numéro yi xam nañ ko.
Waaw.
Ke kuñ gis ngay jaay ndox wala injustice buñ gis ci ndox mi.
Waaw, nañ ko
na nga woo, damay joxe ñaar, sa bos ak sama bos. Mais pas woote nag WhatsApp. 77 145 98 98. Numéro Assane la, 77 145 98 98, nga audio ko wala nga yónnee ko vidéo injustice bi nga gis ci ndox meeg ci ñuy yàq ci màggal gi. Loolu dina ci am solo ñu dénoncé ko. Wala 77 128 33 29, 77 128 33 29, nga envoyé ñu audio. Danañ ci dikk suba ak jàmm. Waaye ngeen baal ma nag, mënuñoo jógit te gërëmuñu sous préfecture bu Ndaam.
Waaw.
Muy Abdoulaye Xarma.
Waaw.
Lañ daal lañ doon tiit. Yónnee nañu sax lu ko faw xa, ndax ñun li ñu doon laaj mooy laissez-passer. Mu yónnee ñu far ordre de mission. Ngir defuñu ko ngir dañu koo jox nii rek. Waaye déplacement yi ñu doon def te ciy sonn.
Déplacement yi ñu def.
Loolu moo waral mu dikk. Waaw.
Waaw, yombal na it émission bi.
Waaw.
Ndax it war nañu mën a.
Yow looloo tax nga teel a ñëw.
Voilà.
Waaw.
Tardement bi mën naa bañ a am.
Waaw.
Te gaa yeet wax dëgg Yàlla macha Allah, te xam ne hélas mi it war naa siyaare ji kilifa gi.
Waaw.
Waaw, te it moom naa daal en tout cas.
Te ñoom Modou ñii nee nañ am nañu ñu war a seeti.
Waaw, voilà, gis nga ko. Waaye daal am lu mu si mën di doon daal, jumaa ja.
Waaw.
Wala kër sëriñ yi.
Waaw.
Jumaa ja.
Ordre de mission yi pour fan la?
Waaw, foofu la nekk, jumaa ja ak kër sëriñ
Assane, ñii ngay sànni xeer, ñii lay photo di la leen defaral.
Voilà, gis nga Assane, te xoolal gaa yi koy ajal démb ak tey. Te man Assane, li ma jaaxale, ñu koy dimbali képp lay xeex.
Te bi muy démarré nee na boo doo ko defaral.
Waaw, te nee na jumaa ja kër Sëriñ Se.
Donc di wax ni, waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Macha Allah, gis nga moo tax pareen saay àddina. Da ngay def rek li nga xamante ni moom nga war a def. Parce que daaw am na waaja.
Mu ngi noonu woo léegi de. Cheikh Moudou Moustapha mu ngi woote nii.
Mu ngi woote waaye daaw.
Mu ngi seetaan de. Ñoom xam ne nga wax rek.
Donc moo tax ren ba ne la.
Daaw lijjanti nañu de.
Préfet.
Daaw moo lijjanti.
Te daaw yaa ko lijjanti ba mu demee ci kër sëñ ba taxaw.
Alaaji.
Après yow la woon, xam na la.
Te nga bàyyi.
Yaa ko jàllale.
Man maa ko woon ni ko Moom moo woote ñu jël si ma.
Yaa ko jàllale. Waaw, yaa ko jàllale. Daaw citerne ndox ba ñu fi jëndoon tamit. Ñu ne après soin bu ne ko desoon ngeen am may leen ñu ci
Ñetti fan.
Te xam nga, gis nga ni bu ko waxee day mel ni man maa ko wax ni sëñ Moustapha, gis nga sëñ Moustapha Assane fi saa mooy lay yor ay xeeram di la ko sànni, voilà.